Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah maulana Muhammadin alkarim wa ala Ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun ci seen al markaz al alami bi nga xam ne dañ ko jagleel tasaare njàngaleem lislaam ak njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Ñu ngi dellu siwaat rek ci jotaay bi nga xam ne dañ ko baaxoo ànd ak yéen, mu jëm ci ay taxaw seetlu yoo xam ne dañ koy jëmale ci biir dénkaane yi sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Ginnaaw biñ leen nuyoo, ziyaar leen, di leen ndokkeel ci ànd gi nga xam ne yéen ngi ko baaxoo ànd ak ñun. Ñu ngi rafetlu bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ànd bi ngeen di ànd ak ñun jotaay bi ak yittewoo gi. Tey nag, comme niñ ko baaxoo defee rek, dañoo ñëw tànnaat beneen dénkaane ci dénkaane yi sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, muy dénkaane bu am solo, rawatina jamono ji nga xam ne ci dañ toll, muy jamono ju doy waar, jamono joo xam ne baraana ay yëngu-yëngu ak ay yàqu-yàqu yu baree bari. Nga xam ne dénkaane boobu suñ xoolee mooy war a doon tey suñ juróom-ñeenteelu jataay biñ tàmbalee dénkaane yi ba léegi. Su ko defee nag, dénkaane bi ñu fas yéene jàngat, ñu ngi ko jëlee ci majmuwa bi nga xam ne Sëriñ Mouhamadou Diagne mi nekkoon Daaray Kaamil moo ko dajale woon, ci xëtu 298 jàpp 299. Bu dee majmuwa bi nga xam ne moom la Sëriñ Abdou Lahad Mbacke dajale woon, moom it danañ ko ci fekk ci xëtu 101 jàpp 102. Bu dee bu Sëñ Modou Diagne bi mooy 298 jàpp 299. Bu dee Sëñ Abdou Lahad bi, 101 jàpp 102. Noonu tamit dañ koy fekkee ci Min Wasaaya Sayxil Xadim Ahmada Bamba Mbàkke bi nga xam ne waa dayra Rawdu Rayaaxiin ñoo ci dajale lenn ci dénkaanay sëriñ bi, jëlee ko ci barab yu fasanti ko, ci xëtu 176, muy 173. Ñoom nag dañ ko titré Wasiyatun li salaamati lisaani wal qalb, dénkaane boo xam ne sëriñ bi daf ko def ngir mën a muccal aw làmmiñ, waaye mën a muccal ab xol, ndax làmmiñ ak xol day mel ne mooy ñaari cër yi ëpp doole ci doomu aadama. Saa buñ muccee rek, yi ci des yépp mën naa mucc. Waaye léeg-léeg nag nit ki boo boyalee làmmiñam, lu ko neex wax, wala mu boyal ab xolam, lu ko neex xalaat ci xol boobu, di toppatoo yeneen cër yi, bàyyi xolam ci lépp lu koy jagal, mën na koo jural àdduna ak alaaxira ay jafe-jafe yu baree baree bari. Kon yaakaar naa dénkaane bu am solo la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la, rawatina jamono ji ñu toll. Sëriñ bi daal di koy tàmbalee rek ni mbaaxoo tàmbalee ay dénkaaneem, mooy bismillahi rahmaani rahim, tudd turu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, daal di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak i saxaabaam. Allahuma ya rashidu salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa arshid bi jaa'ihi sallallahu taala alayhi wa sallam kulla man i'tana bi hadihi al abyaati waj'al lahu la alayhi lisaana. Muy yow suñ boroom, yow mi nga xam ne yaay aji ginde. Moom buy ñaan, tur bi muy jëfandikoo, muy tur Yàlla bi muy jëfandikoo, day dëppoo ak li muy ñaan. Lu baree bari boo jàngat ay mbindam danga ko ci gis. Boo demee ci xasida ak Ikfini da ngay gis lu mel noonu, da ci fees bu baax a baax, ak yeneen xasaayid ak yeneen ay wayam moom Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay aji ginde, yaay aji jubal, jullil ak a sëlmal te barkeel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ne mooy suñu sang, di suñ kilifa, di Muhammad, ak mboolem ay saxaabaam ak waa këram, ay ñoñam. Lahu mooy nga cay masalan wax wax ju baax joo xam ne ëllëg dalay jariñ, ñeel la. Waaye buñ ne alayhi nag mooy loom day mel ne luy dal sa kaw, mooy wax ci wax ju bon, wax ju ñaaw joo xam ne mën na laa jural jafe-jafe ci àdduna, waaye mën na laa jural jafe-jafe ëllëg yawmal xiyaam.
Kon day mel ne day ñaan suñu boroom defal nit ki mu doon koo xam ne làmmiñam moom day yay aw làmmiñam. Waaye la taala anhu tàmbalee dénkaane bi muy tudd turu Yàlla, julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaabaam, ñaanalit képp koo xam ne yaa ngi yittewoo way di ko mokkal ak di jéem a jëfe li nga xam ne moom la làmboo ci ay maana. Mu daal di koy tàmbalee: lillahi tub min ghibatin wa kazibi wa min namimatin bila tazabzubi. Na nga tuub ngir Yàlla, yow murit bi, yow taalibe bi, na nga tuub ci jëw sa mbokkum jullit, di wax ci moom loo xam ne xëy na bu teewoon fa nga koy waxee dana ko naqari, dana ko metti. Muy zikru axaaka bi ma yakrahu, ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam firee woon, muy tudd sa mbokk ci loo xam ne dana ko sib, loolu mooy jëw. Wa kazibi, ak fen, mooy wax loo xamante ni du dëgg. Wax loo xam ne du dëgg tamit mooy nettali xibaar boo xam ne dafa wuute ak li am. Ixbaarul mar'i bi ma lam yakun saabita, loolu mooy fen, mooy nit ki xibaar loo xam ne nekkul lu sax wala sax lu wuute ak la wér. Te yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma samia. Doy na sëkk nit ki fen lépp lu mu dégg mu wax ko, lépp lu mu dégg mu wax ko te wérluwu ko. Ndax nit ki daa war di wérlu yenn yi, waaye boo wérluwul rek mën na laa jural nga nettali loo xam ne sax xëy na du dëgg. Kon na nga tuub ci jëw sa mbokkum jullit. Ku ne xam ne jëw lu bon la, lislaam tere la, lu lislaam araamal la. Kon ni ko suñ borom melalee ci alquran rek: ayuhibbu ahadukum an yakula laxma axihi mayitan fa karihtumuhu. Ndax kenn ci yéen dina bëgg lekk ndawalu moroomu jullitam te fekk na booba dafa faatu? Loolu war ngeen koo sib, war ngeen koo bañ. Nga xam ne kenn bëggut loolu. Kon da nit ki war di wattaniku di jëw mbokkum jullitam. Waaw, jëw nag moom day yaatu lool, jaagi ne nit ki rek, comme ni ko sëñ bi leerlee ci jawhar sax, loo xam ne daa aju ci nit ki, boo ko tuddee rek jëw la. Waaw, boo ko tuddee jëw la. Nga xam ne moom yu bari yiñ daan mayee ci jëw, moom sëñ bi daawu ko maye, da ci daan tarat lool. Ku gàtt keeg, ku nangam keeg, yooyu yëpp daawu ko maye. Ngeen ci minaan bu sëñ Basiiru da ngeen gis kooku taalibe yi romboon ak noonu ñu ko melalee woon, ginnaaw ba nam waxeek ñoom ñu dem jéggalu ji ko, moom daawu ci masla. Wa min namimatin, waaye na nga tuubit yow murit bi, yow taalibe bi, ci rambaaj. Rambaaj mooy di dox ci diggante ñaari nit ngir yàq. Waaw, di dox ci diggante ñaar nit ngir yàq. Ñaar ñoom ay xarit lañ, ñaar ñoom te ni ñuy ànd guddeeg bëccëg, nga ñëw ci kii wax ko loo xam ne ci moroomam lu ñaaw la ngir yàq seen diggante. Loolu lislaam daf koy wattaniku loo. Te yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na: laa yadxulul jannata nammaamun, ab rambaaj dugg àjjana. Waaw, kon ki nekk ci di rambaaje ne ko wér ne moom fi wag bàyyiwut loolu muy def, bu ko faatuwaale rek suñu boroom mën na koo dugal sawara, wala iyaazu billahi taala. Bila tazabzubi, waaw, bila tazabzubi mooy ci lu dul nag ngay déngi déngi, waaw, nekk di déngi déngi nga xam ne saxoo ci dara. Kon gaawal nga tuub ci bañ di déngi déngi, gaawal nga tuub ci jëw, gaawal nga tuub ci wax lu du dëgg, gaawal nga tuub werangi ko rek. Tey mën naa mel nii, ëllëg mu mel na ni. Sallim lisaanaka min alqabixi fi kulli shay'in taxta bi rubuxi. Ne ko yow murit bi, yow taalibe bi, maa ngi lay dénk na nga muccal saw làmmiñ, na nga muccal saw làmmiñ ci lépp lu ñaaw, wax ju bon, wax ju ñaaw ju bon, war nga cee muccal saw làmmiñ. Lépp lu ñaaw lu bon rek loo xam ne ku ko dégg dar gémmiñam wala ku ko dégg am kersa ci nettali ko, loolu ab jullit war na koy wattani ko di ko wax ci aw làmmiñam. Mooy wax ju ñàkk teggin, wax joo xamante ni dëppoowut ak li lislaam jàngale. Wax jooju yaakaar naa ku ne war na koy wattaniku, rawatina jamono ji ñu toll nga xam ne bari na lool. Fii kulli shay'in, ci mépp mbir moo xam ne daal, moo xam mbir mu mën a doon rek, waaw, nanga ci muccal saw làmmiñ, waaw, ci lu bon, ci lu ñaaw. Tax sa biir rubuux, loolu boo ko defee, fexe ba saw làmmiñ nga ñoŋal ko, aar ka, doo ci wax lu ñaaw, doo ci wax lu bon, lu nit ñi di daree seen gémmiñ wala lu nit ñi di yéemoo. Suñ borom subhaanahu wa taala dana la def nga doon koo xam ne da nga tuufu ci ay tonawu, da nga am ay may, da nga am ay tonawu yu baree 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 bari. Adim li wajhillahi qawlal xayri wa bil lisaani laa tamil li dayri.
Mu ne ko yow murit bi, yow taalibe bi, maa ngi lay digal na nga saxoo di wax wax ju baax, aw yiw, del wax lu baax ngir jëmmi Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kon na nga sax ci di wax lu baax ngir jëmmi Yàlla. Kon ab jullit daa war di sax ci lu wax wax ju rafet, wax ju baax. Wa qulu linnaasi xusna, da ngeen wax nit ñi wax ju rafet. Waaw, loolu la suñu borom santaane. Kon wax ju rafet moom ab jullit ci la war a ne. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp ku gëm Yàlla, gëm bis penc, na wax lu baax wala na wax lu rafet, bu wax ja jeexee mu noppi. Waaw, loolu moom lu mat di bàyyi xel la. Yoo xam ne wax moom nit kiy wax war naa xool li tax may wax lan la, waaw, lan moo tax may wax, ak fi may waxee fan la, ak naka laa koy waxee, ak xam li may wax. Yi lu am solo ci wax la. Bu ci amul rek daanaka li muy jural nit ki mooy day tañaxu. Waaw, jàpp ne moom lu ko neex war na koo mën a wax ci làmmiñam, wala nu ko neex laa koy waxee. Te fekk na sax wax léeg-léeg mën nga wax loo xamante ni mën naa bañ a ñaaw lool lool, waaye na nga koy waxee mooy jur jafe-jafe. Kon waxin lu am solo la ci nit mu di ko bàyyi xel. Moo tax sëñ bi wax fii ne adim li wajhillaahi qawlal xayri, na nga saxal ngir jëmmi Yàlla ci saw làmmiñ di wax wax ju rafet. Waaw, na nga saxal ngir jëmmi Yàlla ci saw làmmiñ di wax wax ju rafet. Wa bil lisaani laa tamil li dayri, bul jeng jëm ci lu ñaaw loo xam ne lor la lay jural ci sa làmmiñ. Bu ci jeng di ci jur, di ci wax loo xam ne mën na laa jural lor ci àdduna, mën na laa jural lor ëllëg yamal xiyaam. Ndax am na yenn wax yoo xamante ni nit ki su ko waxee te tuubu ko ba muy faatu, mën na ko jural lor, surtout nag loo xam ne dañ ko jëmale ci ku mel ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne mooy sangub mbooleem mbindeef yépp, nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala daf ko tànn def ko mu doon koo xam ne moo gën ci ñi Yàlla bind, nga xam ne amul kenn kuñ koy gam-gamle. Ana sayyidu waladi aadama wala faxra, man maay sangub mbooleem doomi aadama yépp. Lii nag ma wax, waxuma ko ngir ndamu, waxuma ko ngir puukarewu, waaye Yàlla moo ko def. Daan wax naan ana min xiyaari min xiyaari min xiyaar, man Yàlla mi ngi ma tànnee ci tànnee fi tànnee fi, nga xam ne kon kooku kuñ tànn la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nga xam ne waxoon na kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu dul ne dama ko gënal ay waajuram, gënal ko ak njabootam, gënal ko alalam, gënal ko léppam. Fekk nit ki eggul foofu rek ak ngëmam matagul, kon ngëm gi manqué la am. Kon ab jullit war nay bàyyi xel loolu. Annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim la suñ borom wax ci alquranul karim. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo gën a yey ci ñun suñuy bakkan, moo gën a yey ci ñun suñu bopp. Kon waruñu koo gam-gamle ak kenn, waruñu koo gam-gamle ak kenn, ak kooka lu mu foor foor foor, lu mu rëy rëy, kenn du ko gam-gamle ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy suñu sëriñ, ku ne xam na ni mu bëggee woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nu daw nangu kenn di ko gam-gamle ak kenn, ngir xam gi nga xam ne moom la xam li suñ boroom wax ci alquranul karim ak ahadis yi rot ci luy dëggal ak a wane ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam amul moroom. Amdaxuhu bin nasri wa nidaami maa dumtu qaadiran ala alkalaami li xubbihi li annahu awlaa biya min nafsiya alladi biha asabiya. Tam nee na damay sax di ko tagg moom yonent alayhi salaatu wasalaam ci way ak wesar, fi ak maa ngi am kàttanu mën a wax, fi ak maa ngi am kàttan di man loolu. Waaw, ngir bëgg gi ma ko bëgg moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax moo gën a yey ci man sama bakkanu bopp bi nga xam ne sama mbugal ci lay bàyyi ko. Kon kooku yaakaar naa fa mu tegoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, képp kuy mbubboo ne ci moom nga bokk, war ngay wax wax ju rafet joo xam ne danga koy jëme ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Teewul nag donte ne masala bi masala la boo xam ne boroom xam-xam yi wuute nañ ci, boroom xam yi wuute nañ ci, waaye li gën a lëng ñoom ñaari waajur yonent bi alayhi salaatu wasalaam jamono joñ doon dund booba lislaam ñëwagut, ci ahlul fatra lañ leen di jàppee, muy sayyidatuna Aminatu bintu Wahbin ak sayyiduna Abdullahi mi nga xam ne mooy waajuram bu góor. Riwaayaat yu baree bari rot na ci, Imam Suyuti wax na ci lu yaatoo yaatu, Ibnu Arabi ñu baree bari, waaye li gën a lëng daal mooy ñoom nañ jàpp ne ay nit ñu baax lañ, nit ñu sell lañ, kenn warul leen a gam-gamle ak say waajur wala yu ni mel. Kon wax ju mel noonu ñu ngi koy naqarlu di ko mettitlu ci suñu xol, ndax wax dëgg Yàlla dëppoowut ak pas-pasu jullit. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la, ñu ngi koy naqarlu di ko mettitlu bu baax a baax a baax. Naajil ilaha bi tilaawatil kitaab wa dhikri wajtanib jawaalibal itaab.
Mu ne ko yow murid bi, maa ngi lay dénk na nga deeyaale ak Yàlla borom bi subhanahu wa taala ci di jàng téere bii di alquranul karim, di jàng téere bi nga xam ne mooy alquranul karim. Ndax deeyaale ak Yàlla mooy mel ni koy wax ak suñ borom rek, ndax alquran ku koy jàng da ngay jege Yàlla, da nga ko jege lool, ndax da nga koy def taqarruban li wajhihi, ngir jege suñu borom subhanahu wa taala. Ndax moom daa doon loo xam dañoo naan almutaabadu bi tilawatihi, moom boo koy jàng rek, jàng gi kase kase rek dañ ci amee ak tiyaaba, day mel ne yaa ngi ciy jaamu Yàlla borom subhanahu wa taala. Kon na nga déyaale ak Yàlla ci jàng alquranul karim ak tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag yaatu na, mooy zikar rek, laa ilaha illallah, allahu akbar, alhamdulillah, subhanallah, xeet yu mel noonu, yooyu yëpp day dugg ci biir zikrullahi. Waaye na ngay wattaniku yow murid bi yi nga xam ne mooy waral yeddaange. Ab murid wala ab taalibe, lépp luy waral yeddaange rek daf ko war di wattaniku. Lépp loom bu ko defee ñu yedd ko ca, wala su ko waxee ñu yedd ko ca, loola murid daf ko war di wattaniku, rawatina waxtu wi nga xam ne ci lañ toll. Sëriñ bi daal di ci teg ne habli lladi nadama dha wa dhi amil bihi fala falaaxan rabbi maa kulli amal. Habli lladi nadama dha wa dhi amil bihi falaaxan rabbi maa kulli amal. Yow suñ borom, maa ngi lay ñaan na nga may ki way way yii, muy moom si Ahmad Bamba radiyallahu anhu, ak ki nga xam ne mooy jëfe li way wi làmboo ci ndigal yi, di ko jëfe, di bàyyi tere yi. Kooku na nga ko may mu am ak tuufu, na nga ko may mu am ak texe, yow suñu borom. Waaye na nga ko may mu doon koo xam ne dana am lépp loo xamante ni doon na ko mébét, wala lépp loo xamante ni doon na ko yaakaar wala mu ko doon mébét. Kon daal way la woo xam ne ku jëfe lim làmboo ci ay ndigal, bàyyi lim làmboo ci ay tere, mën nga caa amee ak texe, waaye mën nga caa amee tamit lépp loo xamante ni yaa ngi ko doon sàkku. Kon day mel ne foofu li jëm ci làmmiñ, foofu la ko sëñ bi yamale. Mooy kon digal na la nga tuub ci jëw, bul jëw ab jullit. Waaw, boo ko defee nga tuub ko tuub gu sell, di wattani ko fen ak rambaaj, te bañ rek di ci dengi dengi ci tuub gi, demal gaaw nga def ko. Waaw, te mu digal la tamit nga musal sa làmmiñ ci wax wax ju bon, wax ju ñaaw, bu ko génnee sa làmmiñ ci mépp mbir moo xam ne xëy na boo ko waxee rek mën naa tax nit ñi dar seen gémmiñ wala xeet yu ni mel. Kon loolu la la wàttaniku loo, kon bul wax wax ju ñaaw ci sa làmmiñ. Mu digal ko tamit moom murid bi wala taalibe bi mu doon koo xam ne day saxoo di wax wax ju yiw, wax ju baax ngir jëmmi Yàlla rek, te làmmiñam mu ci bañ di jeng di wax loo xam ne mën na koo jural lor ci àdduna wala ëllëg yamal xiyaam. Mu digal ko muy déeyaale ak Yàlla ci téere bii di alquranul karim, di ko jàng ak di tudd Yàlla ak di wattaniku lépp loo xamante ni dana jur ay yeddaange. Mu ñaanalit moom mi way way wi ci boppam, moom Sëriñ Tuubaa, ak ki jëfe li way wi làmboo ak texe ak am lépp loo xamante ni dana ko sàkku. Kon day mu ne ci dénkaane bi daal sëriñ bi wan ñu dëgg-dëgg aw làmmiñ, lan lañ ci war a wax ak lan lañ ci warta wax. Kon yaakaar naa ku di am murit war ngay bàyyi xel loolu sëriñ bi digle bu baax a baax. Su ko defee nag sëriñ bi daal di koy daaneele: amin ya rabbal alamin, nangul ñaan yow borom bindeef yépp. Wa hab li naadimi hadihi al abyat wa kulli man qabilaha safa al qalbi, muy li jëm ci xol. Mu ne na nga may ki way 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 yi, muy bayit yii nii, ak képp koo xam te ni nangu na ko. Nangu na ko mooy nangu na li ne ci way, mu nangu koo jëfe. Waaw, nangu koo jëfe, nangoo topp ndigal yi nga xam ne moo ci rot. Nanga ko may safa al qalb, muy xol bu set, xol boo xam ne dana mucc ci mboolem ayib yépp. Daal nañ suñu borom defal, te ku ne xam ne loolu mooy xol bi gën ci xol yi, ndax suñu borom subhanahu wa taala wax na ci alquranul karim: yawma la yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Bis boobu di bis penc mooy bis bi nga xam ne alal ak doom dara du fa jariñ lu dul koo xam ne dafa indi xol bu set wicc, xol boo xam ne amul benn ayib, amul benn sikk boo xam ne taqal na ko. Te sëñ bi dana tudd yi ñu war a wàttani ko ci xol ak yi nga xam ne moom lañ digle nit ki di ko ci xalaat wala nit ki di ko ci jéem a teewlu waxtu wu ne. Caayi biir, caay-caayi biir yooyu day taq ci xol.
Ba muy tuddee ay fadail, muy ay ngëneel. Moo tax mu ne adhib anil qalbi riyaan ka xasad wal tuzhibil kibra li tuslihal jasad. Nee na na nga dindi ci sa xol, na nga dindi ci sa xol, yow murit bi, yow taalibe bi, ngistal. Ngistal mooy looy def nga def ko te Yàlla tax, waaye bul def rek ngir jëmmi nit ñi gis la, gis li ngay def, di ko naw, di ko yéem, di la ci tàgg. Déedéet, ab jullit warta doxee noonu. Ab jullit lu muy def, yéene ju sell la ca war a lal, Yàlla la cay jiital, mooy tax nga mën caa amee tiyaaba. Ndax jëf lum rëy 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 te yéene ju rafet amu ca, wala defoo ko ngir jëm Yàlla, du la jariñ dara. Kon li ngay def nga def ko rek te Yàlla tax, bul ci séentu tàgg, bul xool ku la cay tàgg ak ku la cay mere, ku la cay xas. Déedéet, yow xool Yàlla borom subhaanahu wa taala. Donte ne sax boo ko defee jëf ju baax la joo xam ne def nga loolu, day mel ne dayalo boo xam ne kenn mënu caa àgg. Nit ñi moom, ñi dañ lay gërëm, ñi tàgg la, ñi xas la. Loolu mooy li àdduna di doxee. Comme dindil sa xol ba mu set ngistal, même iñaanit, ki ñaan dindi ko ci sa xol. Waaw, ki ñaan mooy tamanni zawalun ni'mati an ghayrika, mooy ku Yàlla defal xéewal nga yéene xéewal googu dañ ci moom. Waaw, nga yéene xéewal googu dañ ci moom. Loolu Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu koy jàngale ci Masaalikul Jinaan dafa ne xubbu zawali ni'mati an muhtadi huwa al musamma indahum bil xasadi. Waaw, nga bëgg ku Yàlla defal xéewal, ku Yàlla gindi, xéewal googu nekk ca moom, mu dañ ca moom. Loolu mooy la borom xam du tuddee keñaan. Moom it gis nga lu bon la, lu ñaaw la, loo xam ne ab jullit daf ko war di wattandiku. Waaye na nga dindi ci sa xol ak rëy. Rëy mooy bañ dëgg. Suñ la waxee dëgg nga lànk ba tëdd ca naaj ba pare xeeb nit ñi, jàpp ne yaa gën mboolem doomu aadama yi. Noonu la ko sëñ bi jàngalee, waaye noonu la ko Yonent bi alayhi salaatu salaam it jàngalee. Bañ ko ko laajee, dafa waxoon ne alkibru xamtu naas wa batrul xaq, mooy xeeb nit ñi, koo gis jàpp ne yow yaa ko gën, te buñ la waxee dëgg nga lànk ba tëdd ci naaj wi. Nga xam ne daal boo jumoon sax ñu wax la ne lii mooy dëgg ga, doo nangoo dellu ginnaaw. Loolu ci melokaanu rëy la bokk, te loolu baaxut. Ab jullit daa war a woyof. Li tuslihal jasad, ngir nga mën a yéwénal sab xol. Waaw, nee na lii daal boo ko defee sab xol wala sa yaram dana mën a yéwén. Sa yaram boo dindee rëy ak ngistal ak soxor ci sab xol, sa yaram dana mën a yéwén. Lin bi tawaaduin wa adhib ujba wa bi matabika iksifannal xujba. Mu ne ko na nga nooy ci di toroxlu, na nga nooy ci di toroxlu, wàcce sa bopp. Man tawaadaa lillah rafaahu, képp kuy toroxlu ngir jëm Yàlla, Yàlla yëkkati la. Waaye na nga dindi li ñu tuddee aaw. Aaw, aaw mooy di naw sa jëf wala di naw sa wax. Na nga ko dindi ci sa xol ba mu set wicc. Waaye nag ci sa tuub gi ngay tuub, tuub gu sell, ci ngay mën a wuññee kiraay yi dox sa diggante ak sa borom. Waaw, kiraay yi dox sa diggante ak sa borom. Xam naa xoju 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 baa la waroon a doon, ñaari damma, waaye way wee tax mu ne xoj baa, xoj baa, mu sukkoon ko ngir darura si'riya wala wazn bi moo tax, waaye noonu la waroon a ñëwee. Xud lil ilahi bin nasiha siwaak walirida rabbil baraya xut hawaak. Nee na na nga wommat jëmee ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala keneen ku dul yow, ci di ko laaye biir, di laaye biir sa mbokkum jullit. Waaw, di ko wommat di ko jëmee ci Yàlla, di ko laaye biir. Waaye na nga doon koo xam ne ngërëmal Yàlla daal mi nga xam ne mooy borom mbindeef yépp, waxtu wu ne fa ngay jengal sa bànneex. Lépp looy def sa bànneex day jëm rek ci sàkku ngërëmal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Lillahi sir bi axsani al aqaidi wassaayi wal ixlaasi bil fawaidi. Nee na ko na ngay ci pas-pas yi nga xam ne mooy pas-pas yi gën a rafet. Waaw, aqaid la wax nag, waxul benn pas-pas, waaye pas-pas yi gën a rafet. Waaye say jëfit na doon jëf yu rafet, boole ci ak di sellal, di sellal bil fawaidi, ci ay njariñ. Waaw, mu teg ci ne bil fikri fil xayri wa xusni zanni tafuuzu bin nuuri wa xayri manni. Di xalaat ci lu baax, ci aw yiw, doon ko am na ngay xalaat ci aw yiw, ak doon ko rafet njort sa digganteeg sa borom, doon ko rafet njort tamit ci nit ñi. Nee na lii daal boo ko defee, di dox jëm ci sa borom ci pas-pas bi gën a rafet, ak di jëf-jëf ju baax, boole ko ak di sellal, di xalaat ci wépp yiw, di rafet njort ci nit ñi ak sa boroom, Tafuuzu bin nuuri wa xayri manni, da nga làq, da nga tuufu, da nga texe ci ak leer, waaye da nga texe ci ngën ji xéewal. Yàlla dana la defal xéewal yi gën ci xéewal yi. Mu daal di koy tëjee amin ya rabbal alamin, nangul ñaan yow borom bindeef yépp. Daal di koy tëjee waat wa salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi abada, jullil ak a salmal ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaabaam. Kon xasida gu mujj gi day mel ne partie bu mujj bi da koo jëme woon ci xol yi ñu war a fexe ba mu dañ ci xol, ak yi nga xam ngistal, ki ñaan, rëy, yépp ci mbiri xol la bokk. Waaye digal na ko tamit mu doon koo xam ne dafay nooy. Waaw, digal ko tamit mu doon koo xam ne day wattaniku di aaw ay jëfam, di ko naw. Digal ko tamit mu doon koo xam ne day laabiira mbokkum jullitam ak di sàkku ngërëmal Yàlla ci waxtu wu ne, jengal ay bëgg-bëggam ak bànneexam ci loolu. Waaye doon koo xamante ni day dox jëm ci Yàlla ci pas-pas yi gën a rafet, ak di jëf-jëf ju baax, boole ko ak di sellal, ak di xalaat aw yiw, ak di rafet njort. Su ko defee daal dana làq ak leer, waaye dana làq tamit ngeen ci xéewal. Kon ñi ngi ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala fayal ñu suñu sëriñ si Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu ci liggéeyu am solo yi nga xam ne liggéeyal na ko lislaam, rawatina ndénkaane yi nga xam ne jullit yi ak murid yi waxtu wu ne war nañ ci man di jariñu. Kon jàpp naa ne di ko jël, di ko jàngat, di ko dëppale ak jamono dana baax lool, dana tax tamit ñëpp mën caa jariñu. Jubluwuñ ci leen tamit lu dul rafetal ak jéema jàngale njàngale sëriñ bi rek. Lu ci leer ci Yàlla, lu ci dëng ci doomu aadama la ak mata dem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.